Viviane Chidid est là, ah, ñuy préparer les 24 ans de Jolof Band. Viviane mi ngi nii, ñuy waajal les 24 ans de Jolof Band fii ci Grand Théâtre. Donc répétition yi lay ñëw nii.
Waaw, les micros, les micros.
Gars yi dañ la attaqué, mais nag yaa Mais yaa tëgg bis yu mag nag xew.
Yaa xew. Barke unité bi.
Def clip, def clip bu bees. Te ku ne xam na ne dëkk bi li ci xew doy na waar.
Am teel ma jaar.
May la ma jaar.
Ah, jalousie bi dafa bari. Dëgg neexul.
Xaar, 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 ndey day xaar. Jàll, jàll.
Fu la neex tëggee.
Les micros.
Maa la 20, la 21. Dëgg neexul. Mais Vivi, Vivi, ci 10 jours loolu kenn mësu ko fee def. Xam nga gars yi dañ daan jàpp 2 mois, un mois, waaye nag borom bis mee di mel.
Moo ko liggéey ci
Gars yi jël leen ko, yaa ko liggéey.
Mais démb gis nañu mu daal di ñëw répétition, def relax, robam bu ne móot fii di wàcc, réseau yaa ngi toj.
Waaye kii loolu yàggee na ko. Kii loolu yàggee na ko. Sama xarit bi.
Mais le 20 ak le 21 du yomb de.
Déggoo ma ne la, le 20 xale yee ko moom, le 21 nag ñu baal. Grand bal lan wax. Waaw, bu ko defee chemise yi génn, robe yi génn, costume yi génn. Dëgg neexul. Maa la ko wax.
Ñuy féete li nga xam ne moo di 24 ans de Jolof Band.
Waaw.
Yow yàgg nga ak l'équipe de Jolof Band. Lay wax ci loolu?
Waaw, di ci kontaan nag, ndax 24 ans loolu yombul. Ma yar.
Di soxor daf koy ay.
Ndeye Gueye, bu ne 24 ans, ku ne gisoon na 22 ans yi mu wàcc, waaye 24 ans lan wax, dinañ gisul mut a gis.
Dëgg la.
Ndax bu ne 24 ans Jolof Band.
Dëgg la.
Kooku Viviane xamuñu day jaar ci jaww ji.
Doy na waar de.
Kenn Kenn xamul fu mu ji, kenn xamul lu war a sol, kenn mës a gis su mel nii.
Lu war a sol.
24 ans du 24 jours.
Du 24 jours.
24 mois. Donc c'est quelque chose.
Maa la wax lii. Mu baax nag.
Waaw.
Moo waral groupe bi boobu ba léegi muy dem.
Ndeysaan.
Ku ne jaar na fi nag. Waaye nag borom bis bee ni mel, li may wax rek. Ku ñëw sa wàll nga fi, ku ñëwul sa wàll nga fi.
Dëgg la.
Le 20 ak le 21. Gars yi tegal sa baaram foofu. Léegi nag nday mbill gaa ngi nii.
Waaw.
Te xam naa ne gars yeeg ñuy xaar.
Dañuy cof rek.
Waaw, dañuy cof rek.
Mais maman Vivi, jalousie bi mu ngi wàccee réew mi.
Waaw, noonu la mën a demee. Waaw, dafa xew jalousie.
Mais da nga woy thème boo xam ne ñëpp a ngi koy dund. Da nga dompat fi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp doon jooy, ndax nee naa la jalousie Sénégal moom yaakaar naa ne mooy seen deuxième tour.
Waaw.
Waaw, mais jalousie, inspiration jalousie.
Waaw, mais di ko dund rek, samay morom di ko dund, Sénégalais yi ñëpp di ko dund. Mu xew lool nag. Waaw, moo tax nag ma woy jalousie pour ñu bàyyiwaat ci xel rek, ndax amul àdduna amul solo. Àdduna jeex na ba pare.
Dëgg la.
Nañ ko rafetal. Parce que boo xoolee fii, loo fi yor, lu mu bëri bëri da ngay dem bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Lu mu néew néew da ngay dem.
Dëgg la.
Donc fii àddina la, te wërsëg sunu borom bi moo koy bind ci nit ki. Donc nañu bàyyi xel ci loolu te xam ne ku ci nekk rek sa wërsëg moom ngay lekk. Munoo su jeexee jeex na. Liñ naan su jeexee rek jeex na. Yaa ngi dégg? Donc moo tax ñu def jalousie. Mu bokkoon nag ci EP bi nga xamante ni moom laa waroon génne, di ko benn bennal nag, di jël sama temps. Waaw, EP bi di leen ko jox nu mu ma safee rek. Mois bu nekk rek ma génneel leen benn clip, incha Allah. Jalousie nag ma gis ñëpp gis ci seen bopp.
Sénégal yëpp.
Voilà. Philippe tamit ñëw génne Mako Nopp. Ah, c'est dommage newu fi, kon mu faram fàcceel leen ko moom it. Voilà, mais mu ngi noonu daal.
Ñu ne star bu bees moo daal di ñëw muy Philippe.
Non, Philippe Waaw, Philippe Seck yàgg na ci game bi nag.
le nouveau chouchou des Sénégalais.
Macha Allah, mais li ko Pape wax rek bërki démb. Ne ko bi nga nekkee xale nga commencé, te loolu la Yàlla dogal. Macha Allah, mu bëgg musique torop nag. Di ko dund. Te mi ngi liggéey, mi ngi jàng, mi ngi liggéey, mi ngi nekk diggante Amérique ak Sénégal. Te am na yu bëri yoo xam ne mu ngi koy pare, incha Allah. pour Sénégal ah.
Mais mën nañ ko xaar. Mën nañ ko xaar.
Waaw.
Duo bi sur scène. Le
Waaw, mais oui, Philippe dina woy, incha Allah.
Mais Vivi, dañoo bëgg xam intitulé son bi jalousie lan lay définir ba nga dem ba choisir thème bi ba di ko may Sénégalais yi.
Mais jalousie. Ah, yow tamit fils.
C'est clair, jalousie c'est jalousie.
Jalousie jalousie la.
Jalousie c'est jalousie. Aïcha, sañse yi ñu gis ne Viviane bu xewlee tout le temps dañuy sénégalais yi dañuy yàqamti mu génn, na xam nañ ne tendance day ñëwaat, xam nañ ne mode day ñëw, te xam nañ ne di nga sol te da nga fonk sa bis.
Waaw, loolu dafay leer nag, ndax musique moom ak mode ñoo ànd.
Kon nag xam ngeen ne ñaar yëpp dinañ leen ko jox incha Allah, muy ci bu xale yi di ci bu mag yi, voilà.
Mais Viviane, dañuy ñëwaat ci jalousie, parce que gis nañu interview bi nga def ak Pape Cheikh Diallo biir TFM, yaa ngi xamal ne kat que sénégalais que dama dund jalousie, moo tax son bi, moo tax nga woy thème boobu.
Nga def ko ak xol.
Bëgg nañ xam exactement lan nga ci jot a dund, benn difficulté boo xam ne marqué na la, touché na la de telle sorte que nga war ko mën a def comme thème.
Waaw, mënuma ci joxe benn ndax man xam nga nit bu siiw laa, te benn bu ma ci am rek Sénégal ñoo ko bokkandoo. Kon boo ma ko laajee, xam nga ne jalousie bi ma dund rek mu fës, yéen xam ngeen ko. Kon nag voilà ah.
Beneen question bu ñu bëgg a xam aussi tamit.
Guys, let's go. Non, Ndeye Gueye.
Barke nit bi yaa congo ma.
Waaye loo naral xale yi yow?
Ah, man gëj naa lëmbal nag, mais fii foo ma lëmbal, xam naa ni moom damay lëmbal pare papa dóor ma jaasi moom, mais foo ma lëmbalal la benn lëmbal bu ndaw.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa yow lay wër.
Yaa sama waykat bi.
Sama gars yi, kii ni mu nobaatee.
Wuy ma.
Te Ndeye Gueye kat.
Lan looy wax? Bu ma yàq de, bu ma yàq de.
Day toog tuuti rek nag, allo papa.
Ay, bu ma yàq. Baabu, yaa ngi seetaan ñu ma yàq. Baabu, yaa ngi seetaan ñu ma yàq.
Dafa nobaate de, allo papa.
Baabu.
Xaaral ma paas la Viviane.
Su ma ko nee xaaral paas la Viviane, Viviane ma wuy ma, wuy ma, xoolal. Allo papa. Da ngeen koy xaar deuxième. Xaar leen ko deuxième.
Non, bu duggee ascenseur.
Non, Ndeye Gueye.
Barke nit bi yaa congo ma.
Waaye loo naral xale yi yow?
Ah, man gëj naa lëmbal nag, mais fii foo ma lëmbal, xam naa ni moom damay lëmbal pare papa dóor ma jaasi moom, mais foo ma lëmbalal la benn lëmbal bu ndaw.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa yow lay wër.
Yaa sama waykat bi.
Sama gars yi, kii ni mu nobaatee.
Wuy ma.
Te Ndeye Gueye kat.
Lan looy wax? Bu ma yàq de, bu ma yàq de.
Day toog tuuti rek nag, allo papa.
Ay, bu ma yàq. Baabu, yaa ngi seetaan ñu ma yàq. Baabu, yaa ngi seetaan ñu ma yàq.
Dafa nobaate de, allo papa.
Baabu.
Xaaral ma paas la Viviane.
Su ma ko nee xaaral paas la Viviane, Viviane ma wuy ma, wuy ma, xoolal. Allo papa. Da ngeen koy xaar deuxième. Xaar leen ko deuxième.
Non, bu duggee ascenseur.